Li nga xamante ni si moom mi moo daal nekk moom Mansour Faye mi nga xam ni yoon daal na koy joxaat dëgg ci kaw nguur gu Sénégal, ndax bul umpale ni umpale woon ni ci weeru mars wala ñu génn 10 fan, 28 fan, nguur gu Sénégal daf ko tere woon ni ko doo génn réew mi, ndax tamit dañoo jàpp ne dafa am ay information judiciaire yoo nga xamante ni si dañ ko rek daal di waroon a ubbi ci ndoddam. Loolu sax waraloon nañ daal di ko ciy jàppoon, placé ko sous mandat de dépôt, tëj ko 4 ci ay weer, mu jëkk koo bàyyi. Boobu léegi nag li nga xamante ni si moo nekk bi le feuilleton judiciaire mu koy wéy di am. Mais démb li nga xamante ni si moo nekk daal di Cour suprême daal di def, daal di ordonné li nga xam ne moo daal di nekk l'annulation de l'arrêté du ministère de l'Intérieur du 15 avril 2025. Loolee nag daal tere woon Mansour Faye ni ko yow mënoo génn li nga xamante ni si moo nekk le territoire national jusqu'à nouvel ordre. Kon actuellement Cour suprême bu annulé mbir mi, Mansour war na mën a dina buggee tukki, mën naa dem fu ko neex. Alors Cheikh, naka nga gisee dogal bi nga xamante ni si Cour suprême jël na ko? Et alors est-ce que jàppoon tamit kon jot na peut-être mu Mansour Faye ay avocat am dem wuti li nga xamante ni si moo nekk ab non-lieu total, bu ko defee ñu matali loo xamante duñ ko toppee?
Waaw, jërëjëf Adji, maa ngi lay nuyuwaat, di nuyuwaat mbokk internet yi nga xamante ne ñoo ñuy bàyyi xel. Mansour Faye, sur le cas de Mansour Faye moom ci wàllu boppam, d'abord il faut ñu ñëwaat ci liñ ko doon toppee. Maanaam 2 milliards lañ ko doon toppee 700. Jëm ci wàllum li nga xamante ne moom moo nekk ci surfacturation. Ci lan? Ci ceebu Covid 19 bi nga xamante ne dañ ne daf ci def ay surfacturation. Loolu bi mu jàllee, ñëpp jot si. Moom mu ne day dem aéroport international pour dem voyage. Ci voyage bi, Marème Faye Sall la mu waxoon mooy que ne dafa war a dem seeti yaayam. Moom mu ne umra la war a dem, vice versa. Ku ci nekk am thèse boo def. Léegi ci loolu noonu, bi mu demee ba diwaanu aéroport, daal di yëg ne dañ ko ne doo génn réew mi. Mu laaj kayit boo xamante ne ndax day firnde que ne war na génn am déet. Ñu ne ko en tout cas ndogal la, maanaam moom amul benn kayit boo xamante ne daf koy tere pour mu génn réew mi. Léegi ñenn ñi jàpp ne mbir mi maanaam jotul kayit, dafa waroon génn réew mi. Bu génnee réew mi nekk ci àq ak yelleefam, mais dañ gis ne dañ ko tere. Yemut foofu, mbir mi bi mu amee, CEDEAO bindoon na ci avant Cour suprême. CEDEAO dafa waxoon ne anam bi nga xamante ne interdiction de sortie du territoire brutal bi nga xamante ne Mansour Faye am na ko, mu jàpp ne justice bu Sénégal tegu ko ci yoon, wala état bu Sénégal, wala administration bi nga xamante ne def na loolu tegu ko ci yoon. Il voit que dafa bafouer li nga xamante ne moom mooy la règle démocratique. Muy benn. Deuxième bi, Cour suprême loolu la jàppaat, maanaam dafa statuer li nga xamante ne moom mooy le fait. Bi mu statuer le fait, jàpp ne ki nga xamante ne moom mooy Mansour Faye, anam bi nga xamante ne dañ ko waxoon ne doo génn réew mi, teguñ ko ci yoon. Waaw, parce que justice buñ jàpp ne dafa war di tëj rek, la justice dafa am un rôle de constat, maanaam day def constat ci mbir, gis ne maanaam lii du yoon, mu arrêté ko, gis ne lii yoon la, mu bàyyi mu dem. Kon c'est-à-dire Cour suprême moom, wax dëgg neex Yàlla, li mu def nii, gëm naa ko def na ko ci àqulaay taalam sans par parloo. Ñun tamit gindi nañu, parce que chaque jour nit toog ci plateau ne Mansour Faye deful dara, boo ko nee foo ko teg du ko xam, peut-être ci par parloo la koy teg, wala ci maanaam wax lu ko neex wala féete. Mais justice bi day baax ñun ci suñu wàllu bopp ñuy basé wu ci ñoom lu ñuy wax ngir mën a di commenter. Parce que tey nii boo tëbbatee nga ne Mansour Faye dañ ko tooñ, maanaam du mujj fenn. Waaw, parce que c'est une décision de justice boo xamante ne moom moo daal di ñëw tracé. Dañuy jàpp ne daal alhamdulilah ba am nañ benn une justice rigoureuse boo xamante ne quand il constate les faits, day am osé am taxawaay ñëw wax ni diw mi dañ ko tooñ. Après dina la jox légitimité nga mën ko défendre, jox ko keneen pour mu mën ko défendre. Après y aura pas de tâtonnement, parce que dañu xam ne Justice bi moom moo wax ne Mansour Faye dañ ko tooñ, te képp ko xam ci Cour suprême, xam nga yan juridiction moo nekk ay juridiction fala fala, mais du Cour suprême. Parce que Cour suprême, bul fàtte Macky Sall bi nga xamante ne dafa bëggoon def li nga xamante ne moom mooy yenn ci ay dérives, muñ ko mënee tuddee noonu, wala yenn ci ay bëgg-bëgg. Maanaam on a de fortes institutions yoo xamante ne ak ay cours juridiques yoo xamante ne les cours et tribunaux. Xaw ma fan la ñuy waree waxee dëgg, duñ ko wax, mais du ci réew mi. Dañoo am fierté ci ñoom parce que bu ñu waree wax mbir dañ koy wax. Et puis simlax sa comme Macky Sall, bu ñu bu defoon benn dérive, bu ñu ko naree wax day wax, muy Ousmane Sonko bu ko defee. Kon ça veut dire daal Mansour Faye, c'est un citoyen sénégalais purement et simplement. Bu ñu gisee ne maanaam ça ne passe pas, ça ne passe pas, parce que ñoom ci suñu xaalis la leen di fay. Évidemment.
D'accord, merci beaucoup Cheikh. Alors leneen lu ñuy waxtaanee justement, arrivée bu Starlink fii ci réewum Sénégal bi nga xamante ne si moom Elon Musk moom moo ko moom. Déjà ministre bi la mu xam ne mooy que ni 5000 kits yoo nga xamante ne justement bu ñu ko jëlee war naa mën a connecté 1 million de Sénégal yoo nga xamante internet gratuit la ñu am. Déjà gis nga ñi nga xamante ni si moom moo nekk syndicaliste yi nekk ci ay Sonatel yu ñu demee di kaas li nga xamante ni si moo ñàkk transparence, parce que loolu peut-être mën na menacer li nga xam ne moo nekk seen liggéey. Mais le ministre boo si mu ngi leen jéem a xasuri jàpp ni ki nga xamante ni si moo nekk Starlink dina rek daal di dëppoo ak lépp loo xamante ni si moo nekk ay règlement ak itam ay obligation yoo nga xamante ni si teg nañ ko. Mais les réclame mooy que ni ñàkkum transparence bi nga xamante ni si am na ci ak itam xamuñu koppar gi la ko la coûté li nga xamante ni si moo nekk état du Sénégal. Est-ce que justement le Sénégal sax ñoom pare nañu pour am ab connexion internet gratuite bi nga xamante ni si même da nga koy am di ko jënd sax, dañ ciy def nag su dul noonu ba nga xamante ni si yenn saa yi day doy waar loolu ci réseau yi?
Waaw, c'est-à-dire Starlink, boo xoolee, wax nga ko sànq, c'est une société américaine. Ay Américains ñoo ko defar sur la bannière de Elon Musk, doon milliardaire bu mag boo xamante ne ci àdduna bi la ne. Yaa ngi comprendre? Léegi de ce fait moom ci wàllu boppam daf ko teg à la disposition des zones rurales, maanaam comme yenn pays yi nga xamante ne wala yenn surface yi nga xamante ne dañuy am inaccessibilité internet. Yaa ngi dégg? Léegi ñooñu noonu ci seen disposition la ko teg. Léegi pays bu bëgg lu baax nag, gëm naa ne bu dee am nga koppar bi war nga ko dem wuti. Waaw, bu dee am nga koppar bi war nga ko dem wuti, parce que tamit Sénégal dafa am nawle fi nga xamante ne mooy ci Afrique, am nawle dans le continent, am nawle ci sous-région bi. Parce que tey Starlink ñun ci wàllum réew ba ñuy jóg, réew yi ko am jógaguñu. Tey boo demee Congo, ñoom am nañ ko, Tanzanie am nañ ko, Rwanda am nañ ko. Ñooñu Sénégal fu ñu taxaw, maanaam bu dee ci wàllu gëdd ci réew mi, Sénégal da leen di warax wala mu lekk leen. Parce que moo leen ëpp taxawaay, ëpp leen ci àdduna bi, moo leen ëpp dayoo quoi. Yaa ngi comprendre? Léegi ñooñu buñ mënee am Starlink di ko fay, seen état soutenir ko, waxatuma la état bu Sénégal. Muy benn. Deuxième bi, Starlink, gis nga boo seetloo, Mali mooy suñu frontière. Gambie, Guinée, les deux Guinée, Mauritanie. Mauritanie mu ngi wut licence pour am ko, ba tey amu ko. Yaa ngi dégg? Boo jëlee Mali, mu ngi wut licence pour am ko, amagu ko. Léegi man dama jàpp ne c'est un grand sursaut, parce que tamit nañu waxante li fi ne, maanaam booy seetlu, xam nga mbir mi lan moo fi xew, mooy suñu waa village lu ñu doon def, yàlla nañ am courant, yàlla nañ am courant, ñaxtu ko ba sonn. Bi courant ñëwee, bu coupé ñuy kaas, wala bu tàngee ñu ne noonu ndox bi daa tàng, alors que jot nañ ci. Man dama jàpp ne c'est un grand pas boo xamante ne nguur, waaw, c'est un grand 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 pas boo xamante ne nguur gi ñoom def nañ ko.
En plus connexion Orange bi dafa cher, da nga jënd connexion ba sonn.
Waaw, connexion Orange bi seer na. Et puis comme seer na, ñoom dañoo war a def un pas boo xamante ne dañuy wane ne Ci fi ngeen nekkoon, ñun dañ leen fa bëgg a jëlee. Est-ce que comprendre? Léegi Orange moom moo xam paramètres yi mu activé pour wax ne c'est un précédent dangereux, lii ak lii ak lii ak lii ak lii. Te et puis da ngay gis ku mel ne man xamul dara tous, maanaam nekk étudiant, boo ko joxee mail mënu ko defar, wala boog ñu war a def inscription en ligne, mu nekk dans les zones reculées, ñu ne campus ibbi na, amut connexion boo xamante ne war na ko def. Boo ko waxee mu ne passe minuit laay xaar. Te tamit day baax comme ñun buñ toggee ci plateau yi dinaan ñii amuñu projet, amuñu vision. Ñoom buñ gisee lu baax ci àdduna bi, ñu dem wari ko indi ko.
Tout à fait.
Parce que tey nitu Pastef boo ko waxatee ne nguur gi lan la fi def, dina sañ la ne defu fi dara, mais fexe na ba jël 1 million de personnes ñuy connecté wu gratuitement. Est-ce que comprendre? Léegi loolu mooy li nga xamante ne man je l'apprécie en première analyse, que ne nguur gi ñoom, bravo ci seet nañ loo xamante ne Mauritanie mi ngi wut licence mënu ko am, ñu am ko, muy benn. Mali ñu ngi ut licence ci luñ mënut a am, muy ñaar. Nguur gi wuti ko am ko. Am na ñu doon naan ñii amuñu projet, maanaam donte li ñu leen doon xaar defaguñ ko, maanaam mën nañ njëkkati ne lii big bii ñun ñoo ko fi def. Ñu ne lan la? Ñu ne ñoo fi indi Starlink, nit ñi di connecté wu. Est-ce que comprendre? Parce que nit nag boo ko diggee, boo ñëwee au pouvoir da nga koy jëfe.
Bien sûr.
De pas à pas, l'oiseau fait son nid. Yaa ngi comprendre? Léegi problème bi nag, comme dañuy wax baax baax yi, il faut ñu wax li nga xamante ne moom mooy li ñu gis ne ñoom war nañ ko am ci taxawaay. D'abord mooy lan? Jour bi ñu annoncé ne Starlink day am ci réew mi, jour boobu lañ gis ne ñu ne ñu daaf dañ ko def cyber attaque. Ça veut tout dire, maanaam les données universelles yi ñu jël di utiliser ci réew mi, est-ce que am nañ la compétence massive pour contrôler ko? C'est ça débat bi foofu la ne. Parce que tamit pour une analyse logique, il faut savoir lister, faire la part des choses, li baax ak li bon. Parce que gëm naa doo ñëw ne baaxut point, bañ a wax ne lii mooy faay. Il faut nga ne leen lii mooy problème bi. Problème bi li mu doon, ñun ñëpp xam nañ ko: impôt et domaine, cyber attaque, trésor, cyber attaque. Yaa ngi dégg? Page présidentielle, cyber attaque.
DAF récemment.
Tey DAF, cyber attaque.
Ah ouais.
Léegi nag Elon Musk, bu dee ci wàllum xam-xam, gisuma mu defar loo xamante ne du am dayo wala du am ndëgër laay wala du sophistiqué. Gëm naa ne yii nii amul benn maanaam li nga xamante ne moom mooy ci wàllum télécom wala technologie loo xamante ne dafa nekk à 100% positif wala à 100% négatif, amut.
Ah ouais.
Tey lii mun na ñëw Sénégal nekk benn bombe d'avancement selon la perception, waaye tamit mun na wëlbatiku benn bombe à retardement, ça dépend rek. Mais man moom, ci sama yaqin bu rafet ak sama gis-gis bu rafet, ni ma ko gisee mooy que ne maanaam mbir mi maa ngi ciy jaajëfal état bu Sénégal bu baax a baax a baax a baax, parce que fi seen nawle dem foofu la ñu dem. Te nag xam naa nit du doon doomu réew ba pare nit ñi def lu baax nga ne ça ne va pas. Il faut savoir apprécier, comme li Ousmane Sonko waxoon, j'apprécie daal, mais nañ ci def attention.
Tout à fait. Alors merci beaucoup. Merci. Li ñu daal di waxtaanee waat.